Ah, sa waa ji.
Waaw, ku baax a baax.
Na nga def waay?
Gërëm Yàlla borom bi.
Ah, tey day dellusiwaat nan Ci huitième numéro.
ci huitième numéro bi. Ba léegi ñoo ngi ci saison 2 bi de.
Maa la ko wax, ñu ngi ca.
Waaw.
Waaw, tey nag moom Assane moo taxaw ci caméra bi.
Ndeysaan.
Waaw, caméra maa la. moom itam Maa laay moo ne ca son ba.
Maa lay nekk ca son ba. Ndeysaan.
Wax ji ngeen di dégg muy leer, maa laay la, maanaam plan yi yëpp ngeen di gis Assane la.
Ndeysaan.
Waaw, di siyaar waa seen box yëpp, di leen bëggee, di leen kontaane.
Waaw.
Ak nag ñi nga xam ñoo ñu topp ci internet yi. Maanaam dina topp bu baax, ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaane.
Nay leer.
Nay leer.
Waaw.
Aline Réseau man kenn du yow.
Ndeysaan.
Barki yéen ci borom ngent.
Ak a baax.
Dama ñu la man damaa bëgg gars yi dajale ngent yëpp jox la nga ne maire bi. Man damaa bëgg ñu rocc ci ngent ci zone nord. Ndax xam naa ni yow lañ war a jox maire bi, te xam naa ne yow ngent dalaa ñor, kon ñu ngi lay bëggee di la kontaane, jaajëf.
Bu boobaa ma sànnil ko carte.
Moom laay wooteel gaa seen box, moom la ñuy wooteel.
Waaw. Waaw, kon bu ko defee.
Waaw.
Fas yéene tàmbali rek.
Waaw.
Nekk ci actualité bi nga xam te ni maanaam moo lëmb réew mi.
Waaw.
Gars yi di wax naan dañ koy annulé.
Waaw.
Comme ya ca xew ak yu demee noonu ya.
Kan mooy xale bu jigéen bi li mu doon wax?
Waaw.
Marito ñaan xale bu jigéen bi.
Waaw.
Waaye kii moo gën a won ci àdduna. Waaye kii moom itam kii man boobu ba léegi maa ngi wax naan damaa bëgg ñu may ma ma jàkkaarloog moom, ma xam yow jigéen moom nan lay taxawee di am lu muy wax ci lu mel nii.
Waaye defal ndànk.
Waaye kii waaye xale bu jigéen bi daay yabaate tey, yabaate waay.
Déglu tuuti.
Màggalu Serigne Touba gi defa nga ne yow da nga toog en tant que jigéen taxaw fi nga taxaw naan da rek boo ko waxatee.
Ay man ku may walluwaay.
Ci ween laa lay door bal nga xam.
Mary Teuw Niane góor la.
Kan?
Mary Teuw Niane góor la sa waaye tamit nag Mary Teuw Niane du jigéen.
Kon Mary Teuw Niane mi wax ni moom góor la.
Kii annulé màggal geeg gàmm gi.
Waaw.
Góor la, du jigéen.
Moo kii kay lii moom moo ko tax a nekk kolosaat.
Ah.
Ah.
Moo ma jaaxal.
Moo kon yow ndeke moom li muy taxaw di wax ne góor la.
Man daal sa waay Bu ñu demee maanaam.
Ak ay waxam ak yu mel noonu. Leex li tax ñu tudd la tudd jigéen.
Waaw, bu ñu demee maanaam ba jamono ji toll fii.
Lu mel nii tax. Waaw.
Nga xam te ni ñun amuñu lu dul màggal ak gàmm.
Wallaahi.
Yaakaaruñu lu dul màggal ak gàmm.
Aha.
Ah. Maanaam benn man xawma nu ma ko mën a tuddee sax.
Wallaahi, wallaahi.
Maanaam ñëw taxaw fii nii maanaam osé nag.
Aha.
Ñëw taxaw di wax waaw, c'est-à-dire verre yi nag maanaam boo gisee verre mu takk.
Lenet yi.
Te leneen Lat Joor laa lay wax, Lat Joor Ngoone Latiir ya.
Maanaam kanam gi ci moom moo gën a moo nekk ancien.
Kanam gi daa ñeegu, xam nga luy ñeegu? Maanaam kanam gu amu ci suux.
Ñeegu, waaw.
Yoo xam ne foo toll fu ne yax yeeg si di ngay séen.
Wallaahi. Maanaam mooy nit kooku xam daa entraîné ba jeex ba dégg nga maam ba li naan kii.
Moom caasul de.
Caas caas.
Caasul de.
Ah.
Kii daa ràgg. Maanaam foo dégg ñu naan la ku ñeegu rek, boo dikkee ba ci Mary Teuw Niane.
Waaw.
Boo ko nee ciix ci loxo bi.
Waaw.
Jàppal ni maanaam nee nga ciix ci loxo bi ku ràgg.
Dégg naa 50 kii 1 kilo. Yooyu noonu 2 kilos. Waaw, ay 2 kilos 3 la rek.
Moom demi gramme la.
Ah, demi gramme.
Maanaam matul sax genn wàll liibar.
Waaw, moom millions yi ak li tax muy wax nii moom fu mu feeñ ci moom.
Mary Teuw Niane daal deful dara dul yàpp askan wi.
Wallaay.
Maanaam yàpp jullit ñi sax laay wax.
Ah.
Maanaam su ma demee ba toog moom mu ni jullit ñi amuñu lu dul màggal ak gàmm. Mu toog ci télé bi osé maanaam takki weer, c'est-à-dire nangam ak nangam.
Ndeysaan.
dugg na fi expliqué.
Wallaay, wallaay.
Sa tubaab yi ngay wax ñun ñoruñu. Du nay tubaab gëmuñuy tubaab.
Wallaay, wallaay.
Yaa ngi dégg bu baax li lay wax.
Dëgg la de. Aha.
Dafoo dina jàpp la. Daa am lu ko may sens nag.
Wallaay.
Li ko may sens mooy maanaam ndombal tànk lim takk. Waaye billaahi boo takkul woon ndombal tànk.
Wallaay. Aha.
Waat naa ko ci ku baax ki. Boo ko waxee balaa 24 heures bal bi tàkk ci sa kaw.
Xam nga Sénégal.
Waaw.
Dafa am loo xam ne il faut ñu bàyyi ci xel.
Waaw.
Dana war a xam ne ñun suñuy maam olof lan doon lan naam.
Wallaahi.
Gis nga, xeeb sa bopp mënul weesu.
Waaw.
Discours bi ëpp solo bi nga xam te ne askanu Sénégal yëpp ngi toog di leen déglu. Xam nga lan la ñuy wax? Français lañ ko wax ba mu jeex.
Ndeysaan.
Daanaka boo melee ni man, wala nga dëkk foo xam te ne da nga daanaka sax jàng ak ñàkk a jàng nekkatul kii. Am na ñu nekk fii nga xam te ni fii ci Thiès gii, wala nga nekk Ndakaar jox xolu Sénégal te jàngul.
Jànguñu.
Dégg nga ma?
Jànguñu.
Waaye yow lan moo tax gars yi bu ne discours lu am solo mu intéressé Sénégal yëpp, nga taxaw làkk say français ba mu neex la, ah, daal ni daal jaajëf, kon ñu ngi leen di bëggee, daal di toog.
Xam nga li nga wax ni.
Man duma ci xam dara, keneen xamu ci dara.
Gis nga li nga wax ni daf may fàttali ndeysaan bërki démb.
Wallaay.
Sëriñ Mbay Si.
Sëñ Mbay Si Abdou.
Sëñ Mbay Si Mansour mi nga xam ne mooy xalifa général Tidiane, ndeysaan, ñoo ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te wér.
Sëñ Mbay Si Mansour. Wallaay. Yàlla na fi yàgg, yàlla na fi yàgg.
Daa wax wax ju am solo.
Wallaahi.
Discours yi ñuy def maanaam ci wàllum corona bi, nan ko leeral askan wi.
Waaw.
Te nag sëñ bi nag wax na ko ba tàyyi.
Wallaahi. Wallaay wallaay.
Corona bi nanu leeral nit ñi li ci nekk. Nit ñaa ngi bëgg a dee.
Wallaay. Wallaay.
Chaque jour bu ñu xëyee di wax kaa yi dugg na fii, kaa yi génn na fii, maanaam leeral leen nit ñi ñu xam.
Xam nga maanaam am na amul kenn weranteetu ko.
Waaw. Waaw.
Lu am la.
Waaw.
Waaye nag dafa leerul ci suñuy bopp. Sedd. Ni ko koy way wax na sedd, lu lépp sedd rek.
Bu seddee jàmmam de.
Waaw.
Waaw.
Waxtu wi nag mu ngi waaj a kii.
Waaye nag bala ñuy tàggoo, maam dafa am lu xew ci internet bi.
Waaw. Ci internet bi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Kon lañ ko yëndu xool.
Nice ah, yaa ngi cool. Ah, doo may ween ah. Moom may ween.
Naa def, ça va. Njéeme yoratul téléphone, yaay ma yor téléphone bi léegi.
Gis nga sawaay, lii moo xew ci internet bi. Xam nga maanaam doon doomee xaraam. Xam nga man lii sama problème mooy, xam nga góor personnalité bi ñuy séntu ci moom ak dignité bi, maanaam dafa am góor ñoo xam te nii ay doomee xaraam na loo xam te nii.
Ida. Waaw waaw waaw. Wallaahi wallaahi. Aha. Wallaay kii mooy doomi xaram.
Imagine vocal jigéen naan ko may ma ween.
Waaw.
Waaw, moom bu la mayee weenam mi moom wan ween lay dese. Ak moom maanaam bu ko suñ borom mayee tout tànk wan ween la koy nàmpalee.
Waaw, man kay loolu ma jaaxal. Wallaahi gars yi jamono yi gone manque yan doon fayoo dana yaakaar ne fi mu toll nii war nañ ko utiliser ci weenu xale jigéen.
Waaw. Ay doomi xaram lañ.
Xale bu jigéen boo ci gis yéen yaa ngi wàcce wàcc ba ci omi fii.
Xoolal ma loolu.
Billaahi ki defar soutien kenn gënu ko.
Ii bu du woon ak moom làmbaay ñaaw.
Kooku dafa sérieux ah. Ki defar soutien dafa sérieux ah.
Demal la, bu du woon ak moom làmbaay ñaaw laa la wax.
Bu dul woon ak moom billaahi di gis xale bu jigéen boo xam day dox ci boppam weeni di ko fa gasal moom muy daanu comme sama dara ji.
Am na ci doome xaraam yoo xam ne nii maanaam li nga wax moo ci nekk.
Waaw.
Maanaam dañuy jàpp yenn xale jigéen yi, bu newoon dañ koy xëcc sax yam ci, mais dañ koy manque di ko def comme ni ko gone yi lastigee di wàcc di may ay doome xaraam lañ.
Waaw. Ay doomeeraam lan dañuy xëcc ba mu kii rek taawi rek mu ne waa tell ci kii xale bu jigéen ah.
Loolu doome xaraam nu ko. Billaahi ku ma boo ngeen deful ndànk maanaam lawal weer taltal gii moom laay wut.
Waay. Sa waay àllu na de.
Ku ma gisati maanaam mu xëcc ci weenu xale jigéen dinaa ñu sa uy.
Aha. Waay jaw. Kii doomeeraam Njaay la ah.
Ay doome xaj ngeen de, imbécile.
Raam Njaay baayam de. Lu leer laa lay wax. Waaye nag kii lim def dafa ëpp.
Wala ça.
Nii mu ko kiwee nii naan ko may ma wee nag. Xoolal ki xoolal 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 ni mu kiwee yaay ji.
Te li gën a garaaw la def vocal doom ji, ndey ji liir vocal
Ah waaw. Waaw. Man loolu ma jaaxal de.
bi. Imbécile la.
Yow de nga maam papaay gone gi yow dina namp weenu meer bi, imbécile ngay faru kese di ñëw di namp ween bi. Mënul nekk.
Waaw, doome xaj la, doome xaj piir la, imbécile la.
Mënul nekk. Booy bi doomeeraam la ah. Xale jigéen na ñoo war a bàyyi ne ci WhatsApp bi ñu naan leen ay photo bi leexi pare saa yi nga dugg ci kii yoo xam ni toraab xale jigéen yoo xam ni taatu ne lay def juutu di photo seen bopp di photo seen fari nga xam amuñu benn njëriñ doone xaram.
Kenn demul ñu des, ay doomi xaj la.
Waaw waaw.
Waaye loolu lépp nag xale yu góor yi la.
Xale yu góor yi la, booy yi la.
Ndax maanaam jigéen day am foo xam te ni boo ko fa tollee yéen ñaar, loo ko wax da koy def.
Waaw.
Ba pare maanaam ñoom dañoo suturaalul xale jigéen ñi.
Wallaay. Day doone xaram lan.
Yaa ngi dégg?
Wallaay.
Dee leen suturaalante.
Wallaahi.
Waaw, bëgguma ci woon a wax ba ñaq ni tàng nii, mais dinaa bu ñaaree rek ma uy espèce de cochon de lait.
Waaw. Waxtu wi ngi bëgg a jeex. Te saa waay mer na ba nar a jël loolu weer gi.
Waaw. Waaw.
Heureusement ba dama cee deful bal.
Waaw.
Su ma defoon bal kon moom kenn waxatul loolu.
Kon ku ma dajal nga bokk ci ma noq la bal de.
Ah wallaay wallaay.
Waaw.
Waaw, gars yi neen waxtu wi jeex na nag.
Waaw, kon bu ko defee tey damaa bëgg a dem ba fii ci kaw nii rek, ca côté jumaa ja, nuyu fa suñu waaju baax, jàngkat bu mag ba Mbay Beey.
Waaw kay. Ci kaw ndeysaan. Waaw. Mbay béy ku baax la.
Ndeysaan, dañuy topp chaque jour bu ne maanaam émission bu dugg da koy topp di ko seetaan.
Ndeysaan. Wallaay. Wallahi.
Kon sëñ Mbay Beey ñoo ngi lay nuyu, di la siyaar, di la bége, di bége waa kër ga, soxna sa njaboot ga ñépp, ak sa xarit sa doom nday bat zoo, ñoo ngi koy siyaar moom it di ko bége, ak Mor Sarr ak yeneen gaa yi ca des.
Dëgg la. Bat joo wallaay. Aha. Wallahi. Waaw. Man nag moom maa ngi siyaar nag sama waa kër yëpp di leen béggee di ci jiital sama mag Maysa.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Moom itam mu ngi topp ci émission bi. Di nuyu nag képp koo xamante ni yaa ngi béggee seen boxu TV, seen boxu waaw TV.
Wax nga dëgg. Waaw. TV mooma.
Waaw TV la. Waaw waaw kay ndax parce que fii télé la.
Waaw, TV la kay. Télé la.
Waa Médina Fall ñëw leen jàppale waa seen box, dooleel leen lu am solo lu man lu wér lay wax waa Thiès waa Sénégal.
Waaw.
Lu am solo mu ngi fii yaa.
Waaw.
Waaw kon nag ñu ngi bëggee ñëpp di leen kontaane di leen joxaat di daje ci beneen émission comme na ma ko waxee woon koro rek.
Beneen yoon. Waaw.
Waa ji njéeme ak xale bu góor bi koy woo lay dem wëri ñu seen lu bon
Bul wëri njéeme de. Noonu doome xaraam ji ko doon woo di ko vocal di ko ñaan ween ngay wëri, xam naa ne tey moom dama fi wàcc ñooy ànd wëri ndoo ko.
moom lay wëri kon lan dem wëri ju ko.
Doome xaj lan waay.